Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, mbokku Kifne TV, mbokku waa Kër Massar. Tey ñu ngi fii ci Kër Massar di yéen ñi di seetaan Kifne TV. Tey ñu ngi fii ak waa mairie Kër Massar di waxtaan ak avec le maire yi. Kon nag ñu leen ñu bàyyi leen ñu présenté.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokki auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Man maa ngi tudd Abdou Ndoye, nekk coordonnateur benn mouvement bi ñuy wax FEC, Force Émergence Kër Massar, di liggéey tamit ak honorable député maire Moustapha Mbengue, nekkoon chef de cabinet, attaché de cabinet du moins, en même temps aussi nekk régisseur trésor public bu Pikine pour le compte de la commune de Kër Massar, waaw.
Jërëjëf. Tey suñu première question, bëggoon nañ xam fii ci Kër Massar, est-ce que mën nga ñu wax tuuti fii ci Kër Massar seen liggéey?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom yaakaar naa question bu ñuy sawar a tontu la, ndax Kër Massar, ku ko xam démb ak tey, xam ne bari na soppiku yi ci am ci fànn bu nekk nag. Boo jëlee li nga xam ne rek moom la ñuy gën di teg bët, nga xam ne ku dugg Kër Massar rek loolu mën na la marqué, mooy côté réalisation yi am ci infrastructure yi. Ndax ñun yàgg nañ fi Kër Massar, daanaka def nañ fi plus de 20 ans, te Kër Massar bu mu nekkee commune ba léegi ñu ngi fi, fi lañ fekk, te loolu depuis 96 la. Ñetti maire yi fi jot a jaar yépp, xam nañ ku ci nekk la nga xamante ne def nga ko fii ci Kër Massar. Waaye Kër Massar ba démb bi ak tey bi, boo ñëwee ci côté infrastructure yi fi am, amul woon bu njëkk. Ndax tey jii tali yi, ku ne gis na ni mu fiy duggee, projet yu bari ci waa projet ak canalisation yi ak côté état bi ci boppam, tali yi muy defar, yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ne visible. Bu ko nit gisee rek da nga xam ne Kër Massar côté boobu am na ci essor. Gis nga hôpitaux yi ñu fi tabax, gis nga poste de santé yi, gis nga école yi, bref daal bëri na ay mbir yoo xam ne tax na ba tey jii Kër Massar, vision bañ daan am bu njëkk ba ci moom bokkatul léegi ak léegi, ndax yooyu yëpp ay yokkute la yu fi jot a am. Mais buñ ko doon classé secteur par secteur, bu boobaa si la question bi xëy na di gën a leer si côté faram-fàcce, ndax fu si ne si ay domaine di nga fa mën a leeral yokkute yi si jot a am diggante 96 ba 2020. Éducation mun nañ si wax, infrastructure bi mu wax mun nañ si wax, mun nañ wax tamit si côté jeunesse, sport et tout ça. Côté santé tamit mun nañ si wax lu bari. Mais tey jii infrastructure bi ma wax léegi, Kër Massar bu njëkk amul woon hôpital. Mais tey bu ñu demee ba am centre de santé boo xam ne envergure bi mu am, ça couvre la zone des Niayes, muy Kër Massar, Yëmbal Nord, Yëmbal Sud ak Malika, ñoom ñëpp ñu ngi dépendre ci poste centre de santé bu Kër Massar. Loolu jéego bu rëy la. Te boo duggee ba ci biir, fan yële passé dañu recevoir woon le ministre de la Santé en compagnie avec l'honorable député maire Moustapha Mbengue pour inaugurer plateau bu bees bañ fa def ci wàllu bloc opératoire ak aussi matériel yi muy àndal. Kon loolu aussi muy wane ne jéego bu rëy la. Tey jii Kër Massar amul woon poste de police, waxuma gendarmerie, police. Tey jii buñ demee ba maire bi ci boppam, Moustapha Mbengue, am ci benn idée wu ne insécurité bi da jéggi na dayoo ci commune bi, poste de police dina ci am njariñ. Moo tax mu xalaat côté zone de recasement ba jot octroyer terrain bi état bi, ba ñoom instant bi commencé nañ travaux yi. Ku dem zone de recasement di nga ko fa gis, ñu fay ériger foofu poste police. Gendarmerie bi bañ ko inauguré yàggul, loolu tamit amu fi woon. Gendarmerie boo xam ne brigade la, te fan yële paase tamit effectif yi ñu doon joytu, ñoom yokk nañ ko ba nga xam ne tey ñu ngi def tamit seen liggéey, liggéey bu am solo. Et cetera, et cetera, bari na.
Loolu sax population bi dañ koy ñaxtu lu bari, parce que dañu ne Kër Massar benn brigade rek moo fi am. Te Kër Massar dafa rëy. Yéen yan mesure ngeen si def?
Waaw, dëgg la, benn brigade moo fi am. Te bu njëkk ba sax, boo arrière tuuti rek, 4 ans ba 5 ans si ginnaaw, avant muy am brigade bi sax, benn poste bu ndaw la ñu amoon. Ñu ngi ko amoon si rond point station ba fële, si wetu marché mercredi bi. Foofu la ñu amoon poste bu ndaw avec Un peu moins de 16 éléments pour couvrir toute la commune. Avec les doléances ak kaas yi maire doon kaas par rapport à l'État pour ñu ñëw indi si beneen apport. Looloo taxoon aussi ñu ériger unité 11 foofu noonu seen bâtiment bi nga xamante ne mooy abriter la brigade. Avec mooy li ma wax léegi, un peu plus de 16 éléments. Ndax renforcement effectif boobu, si jamono yee si ginnaaw la ko maire tamit saytu woon pour ñu war kaa def, joytu ko état bi ba état bi indil leen tamit yeneen éléments yu bari ñoo xamante ne ñëw nañ renforcer effectif bi. Boo seetloo tey jii, booy dem côté station, ñiy assurer police routière bi, di nga gis gan nañ bari ngir lan? Embouteillage bi ñu xool nànk-nànk nuñ koy saafara. Waaye insécurité bi ni mu méttee woon ak Kër Massar, am na si tuuti wàññeeku, waxuma dañ na, loo xamante ne am na si. Te loolu tamit jéego yooyu ñu si def tamit da see am solo. En plus de poste de police bi ma wax léegi te pareegul, loolu tamit bu paree, yaakaar naa problème insécurité dina wàññeeku bu baax a baax.
Incha Allah, macha Allah. Donc loolu, sama deuxième question mooy li ma bëggoon xam mooy situation bi am Kër Massar jamono ji, comme embouteillage, violence yi ñu gis sànq, yaa ngi ko doon junj, insécurité bi, vol bi, surtout si station bi, diggante station ba rond point ba ak si côté banque ba, vol boobu yëpp, ak marchand ambulant yi tamit, ak marché yoo xamante ne tamit dañoo détruit, comme marché Jumbo boobu tam. Boo demee, parce que population bi ñu ngi koy jooytu, boo demee foofu da ngay gis ñu ne am na bâtiment boo xamante ne dafa yàqu carrément ba ku fay dugg sax da ngay tiit. Loolu balaa muy indi xaw ma jiixi jaaxa noonu. Yan mesure ngeen si jël loo xamante ne situation bi noo ma ko mën a expliquer?
Waaw, loolu boo gisee côté boobu, tudd nga ci point yu bari.
Waaw, embouteillage bi.
Tey jii boo jëlee embouteillage bi station Kër Massar, loolu képp kuy aw foofu di nga xam ne embouteillage boobu moom lu fa am la, lu réel la. On a beaucoup de difficultés quand même pour rendre cette circulation là un peu fluide. Loolu moom c'est vrai, c'est la réalité. Waaye teewut, depuis ba loolu tàmbalee di am ci commune bi ba léegi, monsieur le maire ci boppam mu ngi ci xool. Ndax bu demee ba def ci des propositions à l'État ne leen lii mu ñuy commencer sonal, il faudra ngeen defar au moins ñaari voies de déviation yoo xam ne dinañ alléger tuuti la circulation au niveau du rond-point central foofu, dina ci am solo. Te loolu yaakaar naa bu président de la République ñëwee Kër Massar la ko maire profité woon daal di koy wax ba expliquer ko sax yoon yi nga xam moo war a am déviation fi mu war a amee. Muy lu leer, président joxe woon ci aval ne loolu incha Allah bu élection yi weesoo dina si xool ni mu siy jubloo, ndax lii lu ñu war a jóg la. Waaye teewut président Moustapha Mbengue, le maire de Kër Massar, xool ne lii bu naree xaar ba boobu mun na gën a compliqué. Waaye comme état mu ngi en cours d'exécution ci projet bi ñuy wax la route des Niayes te jaar biir Kër Massar, monsieur le maire daal di ne ah, lii war a jaar Kër Massar bu ñëwee ba station, est-ce que xalaatoo leen bu ñu ci defee autopont dina wàññi embouteillage bi tuuti, en attendant ñuy def les voies de déviation? Ñoom ñu ne comme c'est des propositions, bàyyi ñu dem saytu ko xool. Bañ demee saytu xool, ñu valider ko, ñu ne kon foofu bu ñu fa defee autopont dina wàññi tuuti embouteillage bi ak circulation bi foofu ni muy méttee. Boo seetloo tam, boo génnee tuuti si dëkk bi di nga ko gis, travaux yi démarré na bu yàgg ba commerçant yi nekk si alentour boobu noonu yëpp jot nañ leen jox ay sommation ne leen d'ici lundi, lundi bi may wax mooy demain.
Demee.
Incha Allah dinañ évacuer ñooñu ñëpp. Bu ko defee tàmbali nag pont bi, ndax déviation yi war a am si wetu station bi, benn entreprise bi ñuy wax Indochine, c'est les Chinois, ñoom ñoo gérer loolu. Boo seetloo, ñoom ñoo gérer canalisation yi, waaye tamit route des Niayes boobu ñoom ñoo ko gérer. Jot nañoo defar les routes de déviation yi war a contourner travaux station bi, pont bi, ba nga xam ne loolu pare na. Li des mooy déguerpir les commerçants ambulants yi nekk foofu. Bu ko defee ñu tàmbale pont bi, nga xam ne loolu dina régler en même temps deux choses, une pierre deux coups lay ne. Benn, waaw, embouteillage bi dina wàññeeku. Ñaar mooy commerçant yi di traîner foofu tamit dinañ leen mën a génnee foofu mu set.
Foofu laa bëggoon waxee sax si marchand ambulant yi, parce que marchand ambulant yi tam ñoom dañuy kaas, ñu ne maire bi chaque fois da leen di yëkkati fu ñu nekk. Est-ce que yéen tey am ngeen place boo xam ne pour marchand ambulant yi foofu ngeen mën leen fu mën nañ leen Boo xamante ne saa su ne duñu leen déguerpir comme ni ngeen.
Mën nañ fay de, waaw. Xam nga loolu aussi Li nga wax noonu lu mën a nekk la, lu nekk la sax.
Si trottoir yi ñuy dem noonu, parce que dañ ko jagleel pour nit ñi. Mais ñoom si trottoir bi yëpp dañ koy lal.
C'est vrai, c'est vrai. Xam nga loolu li koy waral mooy population bi tamit si boppam. Des fois, nga baal ma si kàddu, dañuy xaw a dëgër bopp tuuti. Ndax tey jii buñ nee marché, palaasu commerçant wala marchand ambulant ak mu munti doon, yow waroo sori marché. Boo mënul nekk si biir marché bi, bu la neexee mun nga ut ay autorisation ba nekk aux alentours du marché. Mais boo bàyyee loolu noonu yëpp, ñëw ba si kaw tali ak ay passage piéton, di fa teg foofu noonu say marchandise di jaay, ah, te mairie du yëg, ndax mënuñu 24 heures sur 24 di pointeloo suñuy agent si kaw tali bi pour ñuy gérer loolu. Nga xam ne ku fa teg dañ lay mën di génnee. Te dañ leen di dàq tey, teg leen daan, suba ñu ñëw toogaat. Xam nga poursuite boobu buñ koy def, bu yàggee mën na compliqué. Waaye teewut li nga xam ne moo am ba wóor mooy mesure radicale yi nga xam ne mairie bi jël nañ ko par rapport à cette situation. Mooy li ma la wax, dañoo jaarale mbir yi ci construction pont boobu ñu war a def foofu. Ñu ne cette fois-ci on va faire un déguerpissement général, nga xam ne ñiy traîner foofu yëpp dinañ leen mën a dindi ba mu set. Te li ma la wax, li ko dalee Ecobank bi ba si route des Niayes, pont bi distance boobu la war a jël. Waaye ñooñu ñëpp di traîner foofu jot nañ seen sommation. D'ici demain ñoom ñëpp ils devront quitter les lieux pour les besoins du travaux de pont bi ñu war a def. Marché yaa ngi fi. Marché Jimbo tudd nga fa léegi. Am na ay place des na. Marché Aynou Mady, am na yenn secteur si biir marché bi des na place. Ak yeneen marché yoo xam ne un peu partout si Kër Massar mu ngi fi. Mais les commerçants ñoom dafa mel ni bëgguñu di dem si marché yooyu wala sawaruñ fay dem, ndax yaakaar ne ay clients barewoo fa. Lu dul dem ba si ay rond point di fa taxaw foofu di lal say marchandise di jaay.
Est-ce que du ñoom ñooy xatal tali bi?
Ñoom ñooy xatal tali bi, bien sûr, ndax tey jii place su piéton bu fa nit ki lalee, benn ñi war a romb si piéton yi dañuy obligé wàcc si kaw tali bi. Bu ñuy wàccee, oto yi nànk-nànk ni ñuy dévier nit ñi, bu yàggee déviation ya ngay def di emprunter les autres voies, bu yàggee day compliquer les choses, indi fa embouteillage bu métti. Loolu tamit dese dafa bokk li nga xamante ne moo gën a sax indi problème bi foofu noonu.
Waaw. Marché Jumbo bi nga tudd noonu, parce que foofu noonu, comme ni ma la ko waxee, dafa am ay comme ñu ne ba yenn bâtiment yi dafay xaw a xotteeku, dafay xaw a daanu nii. Mais jamono bi, yenn mesure ngeen fa jël pour jéem a def liggéey bi balaa moo daanu si kaw nit ñi?
Waaw, loolu c'est un constat un peu général sax, ndax mun nañ ko xaw a taawi tuuti ba si d'autres marchés tamit. Mais problème bi aussi mooy li ma la wax léegi sànq rek, ça revient toujours à la population. Ndax sànq nii rek ñoo ngi duggee si marché unité 14. Booy seet état bu mu nekkee, pratiquement wax marché Jimbo bi ñoo yem. État la boo xamante ne mur yi demeetul noonu. Inondation bu 2009 moo ñëwoon xaw a sonal commerçant yi foofu. Foofu inondé ba bâtiment yañ fa defoon ndox gi yàq ko. Waaye il y a 2 ans ou un an de cela, le maire de Kër Massar indi woon na ay partenaires espagnols pour ñu ñëw defaraat marché yooyu noonu. Ndax bi si mujj dafa ñëw ba marché unité 14 ne dama leen di raser marché bi ba mu set, yëkkatiwaat bâtiment yi, def ko canalisation, ndox dootu leen sonal, te aussi di ngeen defar bâtiment yi ba nga xam ne yu moderne lay ne. Coût bi certes dina xaw a bari, ndax dem na ba ay 2 milliards, waaye teewut buñ ko songee table yi après ak bâtiment yi ak cantines yi, dinañ xam niñ koy séddalewaatee askan bi. Ñi si mën a jënd ñu jënd ko. Mais dañoo bañ, ndax nee nañ benn buñ ko defaree, li leen mairie na leen jaayee njëg li day xaw a gën a cher, te loolu da leen di sonal. Ñaareel gi, ñoom ça n'arrange pas des fois quelques gens yi nga xam ne ñoom ñoo am benn faveur si biir ni ñu répartir marché yi. Des fois day am. Maanaam da ngay dugg si marché, gis benn waay bu fa am cinq cantines. Cinq cantines yi nga xam ne ñoo gën a jarle si biir marché bi. Kooku du nangu mukk ñu raser ko, ndax danaan buñ ko raser ñëppay tolloo. Waaye buñ ko raser wul, tant que ñoom ña ngi siy bénéficier wu largement, dañuy bëgg di téye loolu noonu, di si créer nag ay lobby yoo xam ne si suuf mooy rendre la tâche très compliquée. Te loolu tubaab yi duñ ko fi xaar, les investisseurs duñ ko fi xaar.
Yéen, mesure ngeen mën a def pour jéem a xool, jéem a dindi loolu si ñooñu?
Waaw, loolu xam nga loolu Waaw, dëgg la, mais waxtaan lay laaj.
yor autorité bi.
Maire loolu def na ko à maintes reprises. Projet yi bu ñu demee ba war koy construire, Day fekk population bi yëpp ànd ci d'accord, wala boog une grande partie ànd ci d'accord. Te loolu ci waxtaan lay ne, du noonu doole. Tey li ma lay wax nii ci marché unité 14, defoon na ko tamit ci marché Aïnoumady. Mais keroog ba partenaire bi defee li muy def ba defar le projet, ba fay ci li mu ci war a fay lépp, audience publique bu mu waroon def ak population pour expliquer leen avantage yi marché bi di am, ñoom ci biir audience publique bi lañ doon créer problème, di troubler. Ba noonu le partenaire était découragé ci mbir mi, daal di annuler tout simplement projet bi, demaat yoonam. Te am na xeetu construction marché yoo xam ne mairie sous fonds propre mënu ko attan, ndax loolu il faut un partenariat public privé moo koy mën a gérer. Mais ci fonds propre mairie nga bëgg décaisser pour construire un marché, booy seet marché yi nga xam ne taille bi rek day couvrir presque ay 150 wala ba 1 hectare wala 1 hectare wala un demi hectare. Xam nga loolu day compliqué. Te mairie, booy seet frais yi ak charges yi ci yeneen secteurs yi, bari na bari boo xamante ne construction marché mënu ko supporter. Comprendre na loolay tax nag partenaire rek wala état mooy mën a jàpp ci xeetu liggéey yooyu pour dimbalee ko mairie ñu mën a taxawal lañ bëgg taxawal. Mais sous fonds propre, maire bu ci bëggee jël des décisions radicales, waxtaan ñàkk waxtaan yépp ak population def ko, loolu day gën a compliquer aussi les choses. Loolu yëpp aussi mu ngi ci. Waaye espace am na Kër Massar. Marché yi dëgg la, laaj na réfectionné. Doole bi demeewut noonu. Waaye tamit population war nañ comprendre xel yi ak njort yu rafet yi maire bëgg def par rapport ak secteur u marché yooyu noonu. Bu ko defee ñoom ñu mën see ànd ak maire ngir ñu mën ko réaliser. Mais bu si population bi tamit xawuta ànd wala une frange de la population, loolu aussi day gën a compliquer les choses.
Ba tey si marchand ambulant yi, yéen loo leen wax si ñoo xamante ne ak même ñu yor seen i cantine, ñoo xam ne ñu ngi yor seen cantine ba pare, place bu ñu leen jagleel maire bu mu leen jox ba pare, ñoom dañ si xëccaat dem ba si trottoir bi encore, yóbbu fa seen bagage yëpp, yéen loolu loo leen si yan mesure ngeen si jël?
Waaw, loolu moom, mesure boobu moom ay mesures yu ferme lay nekk, catégorique. Yooyu moom maanaam maslaa bi du si mën a am, ndax tey jii képp ku soxla la voie publique si yoon, da nga waroon ut une autorisation.
Autorisation.
La mairie t'autorise à gérer un espace sur la voie publique selon le mètre carré demandé. Mairie ñëw xool lim la si mën a accordel te du sonal mbedd mi, du sonal tali bi wala dara, ñu accordel la loolu nga liggéey si. Loolu autorisation. Keroog bu ñu la xasee autorisé ba pare nag, li la warloo si impôts yeeg taxes yi nga doog ko régulariser. Mais tu vois une personne mu ñëw ibbi cantine am, toog ak normes yi si war a ànd ak yëpp mu respecté, toog teg diir rek. Des fois sax si guddi gi lañ koy faral di def yu mel noonu, génnee benn extension grille fermée, taxaw sans l'accord ni un consentement de la mairie.
Genre yooyu yéen noo leen?
Mais bu ñu ñëwee dañ koy dindi. Yooyu si saa si bu ñu yegsee, bu ñu gisee ni kii dafa construire cette occupation là sans autorisation, dañuy ñëw wax la infraction bi nga def. Boo paree nag ñu daal di koy dindi. Bu boobaa nga perte sa xaalis, perte sa lépp. Mais des fois aussi bu ñu gisee ne Waaw, dañ koy Waaw, daan moom da see war a am yoon.
Dañ koy daan comme juste par exemple. Koy daan.
Daan da see war a am yoon. Mais généralement xam nga koo xam ne daanaka doole bi demeewut noonu, muy yëngu si wàllu commerce, yaakaaroon ne bu defee noonu mën na si gën a am kii, boo ko tegee yeneen daan tamit mën na xaw a gën a métti si moom. Waaye ñun tout bonnement et simplement li ñuy def mooy dañuy dindi extension bi mu def rek, ne ko lii amoo droit def ko, boo ko soxlaa da ngay demander mairie autorisation, ñu xool bu fekkee lu mën a nekk la ñu autoriser la nga def.
Mais balaa boobu, est-ce que yéen da ngeen sensibiliser population bi si pour yee leen nan la ñuy amee autorisation ak balaa ngay am fooy teg say marchandise wala balaa ngay teg sa cantine, nii nga war a defee, nii nga war a defee? Est-ce que am nañ sensibilisation boobu?
Non, mën naa wax amuñu ko, waaye faute bi du si waa mairie, parce que c'est pas la mairie ñoom ñoo war a di dem si population bi di leen expliquer loolu, comprendre nga? Waaye si yoon, képp ku am un projet boo bëgg def si wàllu activité lucrative, commerce wala dara, képp ku am projet si yoon, li nga war a def d'abord mooy def li ñuy wax une déclaration d'impôt. Déclaration impôt boobu, laata nga koy def, nga am sa registre de commerce ak sa NINEA.
Boo demee, ñu wax la grille d'impôt yi nga war a fay, lu fay ci at bi. Soo paree war a installer, xam nga ne fii nii dëkk bi dafa am borom. Borom mooy ki fi Yàlla teg mu war a gérer dëkk bi, muy le maire de la commune. Yow yaa war a rapproché ba ci mairie bi, taxaw xool ne man kat damaa bëgg installer sama place ci lii ak lii ak lii, lan moo ma ci war ci wàllu li ma war a lijjanti ak mairie bi. Bu ko defee dina la ne soxla nga autorisation, il faut nga am ko, war nga fay nangam, il faut nga def ko, publicité boo ko bëggee tam nii la, et cetera, et cetera. Mais Sénégal, population bi ci boppam ñoo am cette mauvaise habitude, nga xam ne projet ñoom duñ ko élaborer, duñ ko construire, duñ ko def dara. Dañuy ñëw yëg ne diw installé ne mu ngi jaay sàngam, jar na rek nga ñëw rek yow it bëgg a def noonu te doo laajte dara. Te la loi lañ koy faral di wax, et ça c'est connaître par tout le monde, ñëpp a war a xam dëkk bi ci wàllu loi lan lañ prévoir ci aspect sangam ak aspect sangam. Mais tëb tëb rek di def, ngay xaar tamit mairie ñëw war la sensibiliser ci loolu. Loolu tamit du doon liggéey bi, du doon liggéey bi. Loolay tax population bi duñ xam. Mais ñun par occasion rek des fois dañ leen di profiter di leen sensibiliser. Par exemple, bu ñuy def ay tournée de recouvrement, bu ñu egsee ci benn contribuable, dañ koy xamal ne ko: yow ba nga installé lii, yan approche nga defoon sa digganteeg mairie? Bu la nee dara, bu boobaa nag nga expliquer ko de façon générale. Saa su waree moom ci boppam teg activité yu mel noonu, li ko ci war a fekk yépp, moom ak ay moromam. Autorisation, waaw, boobu soxlaa publicité nii ngay def, boo soxlaa occupation voie publique nii ngay def, boo soxlaa tamit régulariser say impôts nii nga war a def. Bu ko defee ñoom ci saa si dañ koy comprendre nànk-nànk. Ci anam yu mel noonu des fois dañuy profiter di ci sensibiliser les gens, mais c'est difficile. Même les agents de la direction des impôts et domaines wala trésor public, ñoom it ils ont pratiquement ces mêmes difficultés. Waaw, dañuy egsi, les commerçants ou les contribuables ne connaissent en rien du tout par rapport au texte qui les régissent ci seen activité. Waaw, donc loolu tamit noonu la demee.
Jërëjëf, jërëjëf. Bëgg nañ tam wax ñu tuuti ci n'importe où. Tey dañ gis ne Kër Massar, gis nañ ne léegi fépp dañ ko def garage. Dañuy gis benn ruq rek, nit ñi commencé di fa def garage, ba loolu tam day créer embouteillage. Muy ñëwaat ci embouteillage bi ba léegi. Ku nekk day tëb tëb rek taxaw fu la neex def fa embouteillage. Yéen loolu est-ce que yéen a ngi koy seetlu?
Waaw, garage anarchique yooyu ñuy def tamit ci commune bi, dinañ koy seetlu. Booy seet, ñoom dañ koy defee ci benn processus boo xam ne avec le temps la ñuy dem ba yàgg, ba ñuy yàgg ci benn bërëb, mu mujjee doon garage. Ndax boo seetloo ñoom ni ñu koy defee, la population, les chauffeurs dañuy ñëw seetlu benn bërëb boo xam ne ay clients des fois benn benn mën nañ fay am, ñu installé fa ñaari taxi clando wala ñaari minicar. Ñu dem ba ci biir, ñeneen ñëw, muy ñett, ñu leen di xaw a négliger. Ñu dem ba ci biir nag ériger ko en garage. Bu ko defee nag ñu doog a commencé di sonal nit ñi. Loolu c'est un problème effectivement boo xam ne mairie bi gis nañ ko, seetlu nañ ko. Waaye li ci maire expliqué woon ne lii moo mën a saafara lii yëpp mooy Kër Massar toll na ci niveau boo xamante ne il faut mu am gare routière obligatoirement, comme ni ko Pikine amee, comme ni ko Dakar amee. Te loolu projet ba mu ko waxee le conseil municipal ak l'État, dañ ne woon à l'unité 11, côté marché Jimbo, foofu la ñuy def benn gare routière. Commencé woon na indi tuuti bruit ba waa Dakar Dem Dikk ñoom ñoo mujjee jël espace boobu ne ñun bàyyi ñun ñu gérer.